État physique gu Thiatou Embuscade, état physique am daf ma ji man dépassé. Daf ma dépassé.
Yow coach nga.
État de forme.
Ndax sa xol bi a sedd.
Sama xol sedd na.
C'est état bi.
Si état bi, waaw.
Ndeysaan, am nga liggéey, liggéey moo tax liggéey rek a wóor.
Moo wóor.
Wallaay wallaay, xoolal xale bi, Yaraax la bàyyeekoo.
Dama ne.
Waaye Parcelles lay
jëmm. jëmm. Lii di yàq. Ak li nga xam mooy deret. Jëm ci yàpp. Niñ ko gën a xamee wala ndawal. Du fen, loo ci def rek day feeñ.
Du dëmm nag, du dëmm, du dëmm, coach la.
Coach mooy wax.
Du dëmm de, ndax li mu ne yàpp du dëmm, coach la.
Lu leer laa lay wax.
Arbitre baa ngi waxtaan ak ñoom.
Muscle du fen, loo ci def rek day feeñ. Xam nga am na lu ma jaaxal.
Ndeysaan.
Wolof. Boo ci waxee day ñaaw, mais boo waxee si français. Muscle du kii, xaw ma lan la.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, mi ngi lay sifflé.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Arbitre sifflé na. Papa Laay mooy kabar noonu. Thiatou Embuscade mu ngi doon ba xam yaa ngi may gis, mooy talal loxo bi. Ah, seere na ko. Lamb ji nag boobu ba léegi damay gis pied gauche, pied droite, ba léegi ñoom ñooy daje. Thiatou Embuscade moo teg pied droite, mooy wàcc léeg-léeg ba si suuf. Ki nga xamante ne mooy Papa Laay moo takk li nga xamante ne ngemb bu weex la, am lu vert ci kaw. Leewtoo ba diib na, xeex ba du déggoo, waaye bëre ba day déggoo. Ku gën a gaaw sa morom mën ngaa jël sa tànk morom. Ba léegi ñoo ngi leewaatoo nank-nank. Kon leewaatoo ba léegi. Ah, mépp na taxawaat moom Thiatou Embuscade. Diib na ba léegi. Ba léegi ñoo ngi ci. Mépp na taxawaat. Ah, jam na ko góos léegi moom Papa Laay. Di leen fàttaliku ne Weuz Diambar moo ko doon andi. Caatu Yaraax ak waa Yaraax. Mais tey jii xaw naa weet. Waaye jàmbaar dëgg-dëgg fii lay feeñee. Jamaat na góos. Papa Laay mi góos mi baax na de. Thiatou Embuscade, xeex ba du déggoo. Waaw waaw. Ku ko ci saxal rek mën nañu yegg fu sori. Gis nga li ma la wax. Papa Laay wàcc na, nee na coppet tànk bi dakaj, daw na takk, wàcc na suuf. Papa Laay mi bërekat la. Wàcc ma suuf. Ma ngi koy tonni. Ma ngi koy tonni, da koy peele wala lu mu koy def. Ma ngi koy tonni. Ah, Papa Laay mi wàcc na, ma ngi koy topp, tel na ko. Papa Laay da ngay daanu, daanu na. Papa Laay daanu nga, Thiatou Embuscade daan na ko. Xoolal ma li mu andi. Gune la, xale la. Dama ne xale la. Dem na VAR, day dem VAR. Day dem VAR. Dañuy xoolaat ba xam raamul, ba xam raamul. Dañuy xool ba xam raamul. Alu baax yaay ngi noonu. Papa Laay ngi noonu. Ak Thiatou Embuscade. Ndeysaan. Ma ne ko arbitre bi xobor, arbitre bi xaw ma la lay sifflé waat de. Mais kii di Thiatou Embuscade coono dab na ko. Bu yeboo mu am ndam moo gën ci moom. Papa Laay xool ko ba léegi ni muy nooyee, sonnul.
Sonnul.
État physique am baax na. Bu ñu leen woowaatee dana yéeme de. Da koy joxe, da koy joxe, jox na ko ndam li. Papa Laay ndaanaan la, waaye kenn du ki ko daan. Thiatou Embuscade daan na Papa Laay. Embuscade bi. Jàmbaar tey def na 6 points. Papa Laay ndaanaan nga. Ndeysaan, supporter yi tàccu nañ ko. Papa Laay, Papa Laay, kay, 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 kay. Embuscade fils, kay.
Billaay wallaay, xale laa.
Fils, li nga bëre lan la?
Touba Parcelles.
Li nga bëre lan la?
Baay, Parcelles laa juddoo. Barki Serigne Touba. Waaw, lu ma bëre lu lenn lu Père Lato. Waa kii nii su may wax si moom, xam nga fii laay fanaan, dafa am lu mu def si man. Lu loo xamante ne nii, xam nga.
Munul dañ, man munu ma dem feneen firi kurul kii. Waaw, man Père Lato rek laa xam.
État physique bi lan la?
Waaye kii lépp kii la ak Ibulaay. Waaw, Père Lato ak Père Suka. Waaw, li ma bëre lu dul ñii moo ma ne yaa ko fa am. Li ngay bëre écurie ba bëre ko yaa ko mën. Di ko sant.
Mu ñëw nga bàyyi kax bëre.
Non, lañ dañ maa yeb, waaye xoolal lu ma dugal. Li ma topp dugguñu sax. Li ma topp unité 8 laa dëkk. Li ma topp billaahi dugul, deux bolok laa jël. Xam nga ma xeeb ko trop, mais sama premier combat la. Mais sant Yàlla ko waa. Waaw, mais na ma gars yi xaaraat bu baax a baax, incha Allah rabi.
Nga xaar ba kan ak yaa kan?
Non, ku ma lamb boole la damay fubal. Ragaluma dërëm, xale bu ndaw laa. Dama bàyyi lépp ndax lamb.
Mi ngi noonu moom Caatu. Caatu Embuscade.
Mais Ouzin Production moo ñëw le 17 janvier.
Dafa mel ni combat spécial bi moo ci des. Maa ngi gis ki nga xamante ne nii mooy Petit Lo. Ñëwal mu gaaw, mu gaaw. Alou Bax yaay moo ci topp. Petit Lo ngi noonu. Eh eh, kay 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 kay, taxawal. Eh, taxawal. Mais Petit Lo tey, Petit Lo fii stade, lu waral loolu?
Ah mais waa Parcelles lay bëre nga ma lu waral loolu.
Xam naa lu tax ma wax loolu, Parcelle laa dëkk, mais lu waral loolu? Damay gis booy bu ci xewle rek, yéen booy grand yi rek leen di andi.
Waaw, booy tamit ñun bu ñu xewlee lii la ñu daj si ñun de. Amaana mun na bañ a feeñ, mais booy bu ñu xewlee tamit mooy loolu, dañuy bàyyi seen yëpp. Ah, ay ndaw daal la ñuy fay.
Ndawtal la. Mais Petit Lo ak lamb, ñu ngi lay xaar fii.
Ah, le 11 avril incha Allah, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw doole.
Li nga promettre gars yi laa bëgg nga wax ko. Taxawal dam seen.
Maanaam fula ak fayda, dugg ci géew bi, fula ak fayda, bëre, xeex, jàpp daan, dem ñibbi incha Allah bu neexee Yàlla.
État de physique bi.
Mooy état mooy loolu kii yëgul sax.
Su ma la laajee père acte yi muy def si làmb, lan nga may tontu? Père, suñu père ñu ñëpp, Modou Lo.
Ah, Modou jàmbaar la, mooy loolu, li ko war rek lay def, daa xam li ko war di ko def. Ah, jigoom lay doxee quoi.
Mais tey jii boo toogee ba yeneen mbër yu dëkk yeneen gox di topp Modou Lo, yow ban fierté wala ban satisfaction?
Loolu suñu fierté la. Yeneen mbër yooyu tamit saa yi amaana dañoo gis moom jàmbaarte ak bëgg lu baax quoi, moo tax ñuy xool ci moom di roy ci moom. Ndax boo royee ci moom tamit saa yi doo juum quoi. Ay loolu kese la, mais yow mooy loolu, amul jàmm.
Mais Dame Sène.
Waaw, maa ngi nii.
Li ñuy xaar si yow.
Waaw, ñi ci kawam, ñi ci kawam bu baax, dóor muy daanu.
Mais Dame Sène bu dongi dongi takk ngemb bi.
Waaw.
Mu nañ ko.
Waaw, nam nañ loolu, mais nañ nekk si li ñu war nekk rek. Bu jeexee incha Allah, buñ paree, buñ ñëwee di nga xam Dame Sène par na, mais saa yi nii.
Looy dig gars yi, ban adversaire?
Mais saa yi nekk tollaguñ ca moment adversaire, moment ci liñ nekk mooy xool fi ñu jëm.
Mais dañ la gëj a gis nga wàcc si mbapat yi, lan la?
Waaw, léegi rek incha Allah, am ci benn affaire bu ma nekkoon rek. Bu sotteegul, bu Bu sottee naa la woo.
Ay defaruwaat. Daama ngi noonu.
Yàlla tàkk ak
Daanaan la.
Di ko ñaanal Yàlla defal ko.
Américain ngi nii. Américain ngi nii.
Waaw, ziar naa la coach 4-4 coach.
Kii moo yor Bécaye, moo yor Albouri. Man damay bëgg di fësal li nga xam mooy coach yi. Coach laa nag, du ma reporter, mais damay bëgg di leen fësal seen liggéey. Mais Bécaye fu mu toll?
Waaw, Bécaye mu ngi waaj comme ay moromam. Mu ngi waaj, ñoo ci kawam du préparer parce que le 15 février la ñu war a waaj. Ñu nag Baba Jaxal la. Yàlla def na suñ combat taxaw, ñu nag Baba Jaxal ñoo war a bëre.
Mais combat boobu, xam nga risque bi ni mu toll?
Waaw, non, xam nañ dayoo yi parce que Bécaye, Baba Jaxal du adversaire am, mais dafa mënta am loo xamante ne Xam nga boo mënta am la lu la gënal, da nga am la fa sës. Instant yi nag li fa sës la am. Mais ku xam Bécaye jóge si Mama Lamine, Bécaye ñi mu bëreel ñëpp warul bëre Baba Jaxal. Mais promoteur ñoom seen arrangement la ñuy xool, parce que dañuy xamante ne Baba Jaxal day mobiliser. Léegi nag ñoom Baba Jaxal la ñuy tëgg, tëgg ñu Bécaye.
Mais yow doo tëdd ba guddi nga tiit si Baba Jaxal, état de forme bi mu yor ak ñi muy àndal?
Non, du ma mës a tiit si Baba Jaxal, ndax Bécaye man xam naa produit bi ma yor. Waaw, Bécaye moom su tëddee day nelaw, parce que Baba Jaxal du lu koy jaaxal, du lu koy déranger tamit.
Américain la mooy secret bi ba booy boo andi rek day def jar?
Ah mais liggéey rek, ànd ak ñoom ko su 4-4, parce que man moom sama xel rek doyu ma. Waaw, damay ànd ak ñëpp di liggéey. Waaw, loolay secret bi.
Ren lu ñuy xaar secret bi?
Incha Allah, yàlla nañu Yàlla doole suturaal ba lépp luñ génn la 11 damay indi ndigal ak Kaw Baba, foofu laay njëkkee. Su ma paree ci loolu noonu soog a ñëw si la 15 février bi.
Mais ndigal ñu ngi koy xaar parce que dala Texas nee na.
Waaw.
Yow képp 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 la may combat bi, mais loolu est-ce que du diis si yow?
Waaw, mais nee naa ko sama combat moo tax may ma ko dara ci entraînement yi, du ma ko may dara ci entraînement yi, dañuy liggéey. Nee naa ko combat bii nii sama combat la, doo si wane yaa fu soo si wane ñàkk jom, da ngay liggéey pour ñëw jël si ndam li ñu daan Kaw Baba incha Allah.
Acca, yaa ko fa am. Kooku ñami la, ñami ñami mu ngi ànd ak ki nga xam mooy coach Rassa. Ñoo ngi ñami ñami, ñoo ngi ñami ñami. Ñami liggéey na, état de force wu ñami bi
Liggéey na, liggéey na, entraîné na, xeex na.
Tànk yi loo gis?
Tànk yi non baax na, macha Allah.
Yaa gërëw, xam nga lépp ndeysaan. Kookoy Seyda ñami ma ngay ñami ñami. Coach Rassa moo ko andi, mais état de physique ñami doy na ma, am na doole.